Lijjanti information yi. Maanaam réew mi, kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Moom moo fiy dox. Li xew ci direction bi, Baba ku ñu naan Babacar Lo Ndiaye laa njëkk a déglu vidéo muy wax ni dafa ñàkk a gis gis-gis, maanaam dafa gis-gisam ak gis-gisu Ousmane Sonko dafa wuute ci wàllu politique. Ba tax na ñu jël ay sanctions teg ci kawam, moom Babacar Lo Ndiaye, ngir affecté ko affectation boo xam ni kenn yëgalu ko, dafa xëy si rek ñu wax ko.
Ñu ne ko affecté nañ la.
Te du moom rek, bëri na ci ñoo xam ni, Babacar Lo mooy wax de, mu ni bëri na ci ñoo xam ni ñoo ngi ci direction bi, ñoo xam ni dañ leen a affecté. Si seen affectation yooyu, ñàkk gisante ak doxalin réew mi ci ak ñàkk gisante wala ñàkk bokk ci Pastef moo tax ñu leen di affecté. Mais li si gën a yaatu mooy, xam nga, dañuy jëm élection locale. Te waa impôt et domaine ñu ci bari léegi Bu njëkk enseignants yi ñoo ëppoon ci terrain politique bi.
dañuy politique.
Mais léegi inspecteur impôt et domaine yi ak ña fa nekk ñëpp, boo xoolee ñoom ñëpp tey ñoo ngi ci terrain politique.
Ñoo falu nii sax.
Ñoom ñoo falu. Léegi nag ñuy jëm ci ay élection, ci sama xalaat, ci ay élection locale, ñoom ñu am base ci yenn ci ay gox-gox yoo xam ni ñooñu nga xam ni gisante bu bokkuñoo gis-gis ak li nga xam ni moom mooy régime bi fi nekk, moom mooy dàq leen ci seen base boobu ba du ñu mën a toog ci base bi liggéey ci élection locale yi. Moom mooy nañ leen affecté, génn leen ci seen gox, yóbbu leen fu mel ni Kaffrine, Fatick, Tamba. Ñu ci bari fa lañ leen yóbbu. Waa lii nag bu amee ci réew, mooy lañ doon xeex ak boole ña ko doon xeex ci kumba am ndey ak kumba amul ndey, mooy ci boppam du kumba am ndey ak kumba ku sa yaay faatu la. Léegi nag liggéeykat yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn parti ci wàllu impôt et domaine, nga xam ne ci mbirum koppar ci la ñuy liggéey, ci mbirum suuf ci la ñuy liggéey. Léegi nag nga jël booy ñu boo xam ñoo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn parti, boole leen ñu bokk benn direction, ana kan mooy Kan mooy perdre?
perdre?
Ana kan mooy yoole bu liggéey bi jaarul yoon? Maa ngi seetaan, defe naa 7TV, Ousseynou Diouf, nga xam ne Thiès la dëkk, maa ngi koy nuyu, mu am base Thiès. Tey nga jël ko ci wàllu politique, mu jóge APR dem coalition Diomaye. Li mu dem coalition Diomaye, Maadu moom moo tax ñu jëlee ko fa, yóbbu ko moom it, affecté ko feneen. Bërki démb, un frère Gilbert Samb, maa ngi gis mu posté ni ñetti 3 mois ngi nii jotul kii nu mu tëti, jotul salaire am ci poste. Ndax li mu ànd ak APR moom moo tax ñu sanctionné ko ci loolu. Waa léegi ñeneen ak ñeneen ak ñi ngi fi tudd nii. Moom mooy réew mi léegi kay, mooy ku ànd ak Ousmane yaa ngi si donkaa sigi, ku àndul ak Ousmane fu ñu la neex lañ lay sànni.
Wax dem.
Ku wax dem mooy muut baa moot. Léegi nag muut maa moot boobu, ndax moom lañ doon xeex? Ndax xale yi dee te ñu jàpp ni ñoom injustice lañ doon xeex ci réew mi, maadu lii lañ doon xeex. Est-ce que fañ tëdd dañu tàlli? Ñaar projet yi ñu jaayoon ci yu baree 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 bari, li taxoon ñu di ko xeex ci régime bii di régime Macky Sall, li waa ji wax ni Macky Sall la leen gën fuuf, régime Macky Sall la leen gën fuuf, ñoom ñoo ngi koy trouver bis bu nekk, saa su nekk.
Aïcha Momo, wax naa ko tout à l'heure, bari na ci ñoo xamante ni vraiment ñu ngi leen di affecté, et encore une fois du DGID rek ak yeneen direction yi ci bari, parce que tout simplement ànduñu xëy na ak Ousmane Sonko, ñu ko mën a waxee noonu.
Liñ bëgg a instaurer au Sénégal, c'est l'administration de Pastef, une administration bu nga xamante ni dañ koy pastefiser, une administration boo xam ne tu es d'accord avec Ousmane Sonko, tu restes, tu n'es pas d'accord avec Ousmane Sonko, soit tu quittes wala ñu yóbbu la feneen fu sori foo xamante ni ta voix ne porte plus. C'est un problème. Une administration boo xamante ni boo gisee scandale, soo ko waxee ñu ne la waroo ko fee waxee. Bu dee fa ngay liggéeyee la, ñu sanctionné la. Bu dee du fa ngay liggéeyee, bu dee ci feneen nga ko waxee, ñu ne dañ lay yóbbu fële nga xamante ni moom mooy ca yoon. C'est un problème pour la démocratie. Pour man, li nga xamante ni moom moo xew DGID, loolu kese la, amul leneen. Et loolu c'est d'autant plus scandaleux que Macky Sall bi muy nekk fii nga xamante ni moom mooy ci réew mi, jiite réew mi ak waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñii dañoo nekkoon ci biir administration doon liggéey. Ousmane Sonko, li tax ñu dàq ko, dafa def faute administrative. Ñu sommé ko, mu continuer di def faute administrative. Ñu sommé ko une troisième fois, mu kii, ñu dàq Ñu radié ko.
ñu radié ko.
Donc ça, loolu, bon, ñëpp xam nañ ne administration dafa am nu muy doxee. Su fekkee ne da nga cee nekk, da nga ciy tënku. Mais bu fekkee da nga nekk ci administration, c'est vrai que yow bokkuloo Pastef, mais quand même.
Lan lañ njëkk a def bi ñu ñëwee? Bachir Fofana nekk directeur de la communication ci benn structure, nekk fa di dem ci télé yi di wax, ñu noppiloo ko, mu bañ. Lan lañ def? Xëy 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 dàq ko.
On se rappelle.
Oui.
C'était tout au début même de leur magistère.
Oui. Oui, te ki ko def, ku ko xam la, ku ko miin la, ku ko fréquenté la. C'est-à-dire c'est léegi ñun lan, en fait, nan lañ nar a dundee ak ñii pendant leur magistère? Est-ce que dañuy continuer di bàyyi maanaam parti bu nga xamante ni dafa accéder au pouvoir, benn nit bu fi nekk, ñu ne par force ñëpp dañoo war a d'accord ak moom? Soo d'accordee ak moom, moom doo am problème ci réew mi. Waaw, boo d'accordul ak moom, saa waay, yow sa salaire day tardé, yow doo am ay privilèges, yow waroo wax ci réew mi. C'est un problème. Mais Ousmane Sonko, ñëpp mënuñoo d'accord ak moom, d'autant plus que structure bu mel ni DGID, j'ai comme l'impression que loolu su xewee dafay mel ni dafay am ay revanche yu ñuy jël ci ay nit. Les derniers ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci dernier rang yi ñëw au devant, ne ñi nekkoon ci kanam léegi foog ñu sanctionner leen, ndaxte ñun maanaam bi ñu nekkee ci ginnaaw am na benn frustration bu nga xamante ni moo ngi doon nelaw ci ñun. Léegi bu ñu nekkee ci kanam foog mu yeewu. C'est la revanche des ratés bi Hamidou Anne doon wax. Ça, c'est un problème ci administration et c'est scandaleux pour man. C'est au président de la République, à travers discours à la nation bi nga xamante ne war na koo def ci kanam, mu fexe ca la mu waxoon ca njëlbeen bi ne dafa bëgg réconciliation. Lii àndul ak réconciliation. Réconciliation dafay ànd ak démocratie bu sax dàkk, dafay ànd ak maanaam nit ñi déggoo, ku ci nekk mën a wax say xalaat, ku ci nekk mën a choisir say position, assumer ko te dara du la ci fekk. Lii mooy démocratie. Et li ni mel mosuñu koo gis ci yeneen nguur yi. Nañ ma wax rek fenn foo xamante ni ci administration Macky Sall dañ la doon wax ne la noppil wala ñu dàq la. Bassirou Diomaye Faye, lu mu fi waxul Macky Sall, lu mu fi waxul nguuru Macky Sall? DGID la nekkoon. Est-ce que sanctionné nañ ko? Mos nañ ko sanctionné? Est-ce que mos nañ koo dàq?
Fa la nekk ba jël nguur gi de.
Fa la nekk ba jël nguur gi. Keneen ak keneen ci ñoom, bëri nañ ñoo xamante ni ñoo ngi ci ñoom, ci biir administration bi lañ nekkoon. Teewul bu ngoon jotee ñu dem ci plateau yi yekk Macky Sall ak waa këram lu mel ni xamee. Am na ci ñoo xamante ne sax dañ doon toog ci plateau ak seeni directeur te duñ bokk ak ñoom xalaat. Buñ xëyee lundi dem liggéey, dara du leen ci fekk. Mais léegi dañoo bëgg a soppi réew mi, coppe ko boo xamante ni maanaam dafa am ñu war a wax ak ñoo war a àndal, am maanaam ñaari groupe. Groupe bii ñoom ñoo yore réew mi, ñoom ngay àndal. Groupe bii yoruñu réew mi, yow waroo cee bokk. C'est un problème. Du ma ne parce que xam nga am na ñoo fi lim léegi ci Pastef, am na ci ñu nga xamante ne ñu yeewu lañ nekk biir Pastef, ça c'est vrai. Am na ñoo xamante ne ba léegi ñu ngi garder intact seen relation ak nit ñi. Moi de j'ai des gens yoo xamante ne ci politique laa leen xamee, biir Pastef lañ bokk, mais guddeeg bëccëg, suba ngoon ñu ngi wax ak man.